Ngir ngeen mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.
والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى القائل: الدين النصيحة. ورضي الله عن منقذنا أحمد الخدير البدر السنديد الذي أوصانا مرارا وتكرارا وقال: ثم النصيحة لأهل الباري خير من الجهاد في الكفار. وبعد، أيها الشيخ النفيس المرتضى، أيها الخليفة العام لكافة أسرة العمرية، اليوم جئناك للزيارة وراجيا من الله تعالى أن يطول بقاءك ومتعك بالصحة والعافية أنت وجميع إخوتك. أيها الحفل الكريم، يا من لبوا زيارتنا هذه ابتداء من جميع أعضاء اتحاد دوائر الشيخ عمر ديوب الوطن وخارجه، فإن اللجنة الثقافية برمتها تقدم لكم هذه الكلمات، وهي كلمات الزيارة والتذكير والحث على العبادة وخدمة للشيخ وغيرها، وتقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla buur bi mu guddal fanu sëriñ bi ak mboolem ñu bokkal Cheikh Omar ak mboolem ku fi teew ak ku amoon yéenee teew. Sëriñ bi, ñoo ngi ñaan Yàlla ci sa daraja sunu ziyaar bii ñu am ci mbëggeelu Yàlla, ndax Yàlla moo wax ci hadisul xudsi: warlu naa sama mbëggeel way soppante yi ci man ak ñiy ziyaarante te Yàlla rekk tax. Waaye di ñaan ba tey mu doon sunuy kër ca aljana, ngir sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne jullit bu jug ngir ziyaare mbokkum jullitam te Yàlla rekk tax, dees na ko woo na ko: yow kat def nga lu baax, def nga lu rafet, say jéego yàqoo ko, waaye am nga ci kër ci àjjana. Kon ñu ngi lay ñaan ci sa daraja, ci barke Cheikh Omar, na doon sunuy kër ci àjjana sunu ziyaare bii. Mbokk yi, ginnaaw loolu noo ngi leen di fàttali li ñu ko baax ki daan fàttali, muy Serigne Cheikh Mbacke Diop ibnu Cheikh Omar Diop. Daanañu dénk bis bu mel nii bu nga daan ziyaare, mu ñuy wax naan dee leen góorgóorlu ci julli ak jaamu Yàlla, ndax moom rek lañu fi Yàlla indee. Ndax Yàlla moo wax ne ba may bind nit ak jinne leen taxutoon lu dul ñu jaamu ma. Te Serigne Touba mi ngi yaakaar àdduna ak ilaaxira di ko safoo guddi ak bëccëg, bi mu nekkee ci tukkeem bu sori boobee de, kër gi mu doon jugee di dem ci dex gi di jàpp ji ngir julli toll na 1 kilomètre. Bu jógee ci dex gi di dem sa jàkka jëm daan jullee toll na 1 kilomètre. 1 plus 1 égale 2. Bu wàññi ko tamit ay kilomètres yu bëri la daan dox. Kon képp koo xam ne aju nga ci Serigne Touba, war ngaa fonk jaamu Yàlla bu baax a baax, ndax moo ko jaraloon mu sànni ab deram ca biir géej ga ngir taxawal waxtu suñu borom yi subhanahu wa taala. Waaye mbokk yi, li xew si jamono, kenn ku ne sa kër am na robinet, am na satala, am na lépp. Ñii sax seen biir néeg yi moo ko am, waaye jëm si jàkka ji ak bu leen rey lan yamale. Te it am na ñu bëri ñoo xam ne pattuñu, lagguwuñ, gumbawuñ, defuñu dara. Waaye li xew si jamono mooy fu ne hayya alal xaq di kaay leen ñu takk, ñëpp ñoo bàyyi seen yitte yi. Te bu ne hayya ala salaa, kaay leen ci julli gi, ñëpp toog. Loolu du diine, du njàngale Sëriñ Tuubaa. Ndax sallallahu alayhi wa sallam am na benn gumba bu dikkoon ci moom ku ñuy wax Umu Maktum, ne ko: man kat amutuma ku ma wommet, te dëkk ba sori na lool, te am na ay bukki ak i gaynde, ndax mën naa toog? Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waaw, man ngaa toog de. Bi muy wàññi ko dem, mu mel na Yàlla dafa waxante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dabluwaat ko, woo ko ba mu ñëw, ne ko: yow Umu Maktum, xam ne say bët neexut, amoo ko la womet, ndax bu noddkat bi waxee hayya ala salaa, ñëw leen si jàkka ji ngeen julli ji, da nga koy dégg? Gumba ga na ko: waaw. Yonente bi na ko: kon nag yoratuma la ma la na nga ñëw nga wuy si jàkka ji. Waaye nag jàkka joo dem tey benn sàppa ja sax du fees. Kon loolu war noonu seetaat ana fu mu toll Serigne Touba radiyallahu anhu. Julli googu kat moo jaraloon sunu yaakaar ja Cheikh Omar Diop mu xañ njaboot ga ak réel ngir benn soxna, te soxna ya waxtu julli wu jotoon mu daggoon, mu ñàkkoon a dagg togg ga continuer. Sëñ Omar daal di gedd reer boobee. Waaye mbokk yi, ginnaaw loolu ñu ngi leen di fàttali Lu ñu suñu yaakaar ji daan fàttali muy Serigne Cheikh Mbacke Diop ba tey, ñuy fonk suñuy ñaari waajur, ndax alxuraan kat moo wax ne gannaaw bi ma leen digalee ngeen jaamu Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, li ma leen di digalaat mu tegu ci jaamu Yàlla gi mooy ngeen di fonk seeni waajur. Rabbu an laa ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Kon rikk waay, ku si sa ñaari waajur di dund wala benn di dund, na nga ko jël def ko sa bakkan, fonk ko, di ko déglu, di ko jàppale, bu ko wax uf, bu ko wax lakkele nga, bu ko wax meññu, bu ko wax lenn. Daggul ci moom ngërëmal Sëñ Omar ba am ko moo gën ngay sàggane say waajur topp ay xarit wala ay soxna. Ndax am na saxaaba boo xam ne naroon naa tàbbi sawara ngir benn bis rek bu mu jël soxnaam teg ko ci waajuram. Kon na leen xam ne waajur yi kat ay doj lan, ñun ay nen lan, te doj kat bu fekkee ne nen ba yàqu, nen ba bu fekkee doj, doj ba nen ba yàqu. Kon noonu góorgóorlu baax a baax. Mbokk yi, ñun sëtaatu Sëñ Omar yi nga xam ne ñoo ne ci pénc mi ak ci bitim réew, nan gën a góorgóorlu baax a baax la Serigne Assane daan jàngale. Ana lu jàngale? Roy ma menn mbir mënul mbirum Serigne Touba ak Serigne Omar, nan jàpp rek mu jël jëm kaw. Waaye li ñu seetlu tey, ñun sëtaatu Sëñ Omar yu ndaw yii ñooy takkikatu ceen yi, ñun sëtaatu Sëñ Omar yu ndaw yii ñooy solkatu peew yi, ñun sëtaatu Sëñ Omar yu ndaw yii ñooy jëndal suñuy jabar yi ay tubéy, ñun sëtaatu Sëñ Omar yu ndaw yii ñoo fi organiser ay bisib di ko génne ngir takk yu ñuy takk. Te loolu kat du jàngale Sëñ Omar, du bëgg Sëñ Omar. Sëñ Omar ba muy daw marché ba ngir ñëw ci Njóobeen gii, bëggoon njaboot gi nekk benn jub kocc moo ko fi indi woon, waaye ay nëbbantu di def ay yu bon indi ko fi woon. Loolu nag responsable bu rëy mi ngi ci ñi nga xam ne ñoom ñooy taawu suñuy waajur yii. Suñu waajur kat dana waroon def nañ ko ba mu jeex tàkk. Yéen ñi nga xam ne yéen i taawu suñuy waajur di suñuy mag, na ngeen gën a organiser waat, gën a jàppale waat njaboot gi, di leen déglu. Fu nar a defalu bon ngeen dal seen kaw. Loolu rek mooy ndam li. Suñ mbokk sëriñ su ndaw si, rikk waaye bu ñu taalibe yi gën a gore. Sëriñ bi leen saa yi muy sase sa sëriñ su ndaw si 10, sëriñ su ndaw si dem am 50, dikk di avance ñaar ak ñett, te naan dëkk bi daa neexul ak taalibe yi daa joxewul. Loolu kat ku ko si def na nga xam ne amoo ndam. Li lay taalibe yi jox rikk waaye na nga doon lantinoor. Boo mu jox 30, joxe 15 wala 20, waaye bul avance mukk nag da ngay naan dëkk bi daa naqare. Waaye ñun mbokk taalibe yi, rikk waaye buñ dajalee suñu addiyee ba jox ko sëriñ bi ba noppi, buñ si am luñ si xool, nay mel ni addiyee Daaru Salaam. Ana luy addiyee Daaru Salaam? Bu ko dajalee lu mu munta toll, da ci boole keesu almet, sëriñ bi taal ko ak sëriñ bi may ko la yemale. Waaye ak taalibe du joxe addiyaam ba noppi du conditionné sëñ bi naan ko lii nga ci def wala laa nga ci def, wala est-ce que sëñ bi joxe na ko wala est-ce que sëñ bi joxul ko. Waaye mbokk yi, suñ mbokk sëriñ su ndaw si, taalibe yi ñu Yàlla booleel ngir Yàlla, waaye li ñu Yàlla digal na leen koy digal, li ñu Yàlla tere na leen koy tere. Ndax kat loolu moo tax ak taalibe di jébbalu. Waaye taalibe jébbalu ba keroog muy sangoo suuf, musoo kaa wax bàyyil, musoo kaa wax defal, lu dul addiyee ci daayira bi, addiyee ci daayira bi. Loolu taxul Yàlla indi ñu fi. Yàlla ren rek a tax mu indi ñu fi, muy jaamu Yàlla ak la Yàlla waxoon ne lu tax ngeen gën ci xeet yi mooy da ngeen di digle lu baax tey tere lu bon. Waaye suñu mbokk taalibe yi, rikk waaye li ñuy sëriñ si digal, xam ne suñu njëriñ rek la, nañ ci am dégg ak topp. Te xam ne Cheikh Abdoulaye Mbacké dafa waxoon ne ñetti taalibe yii ñooy wut sëriñ bi, kenn rek moo ko ciy am. Ku njëkk ki mooy ab dof, day jëf ba jëf jëfi dof. Ki si des mooy ab nit, day wax ne lii mën naa ne sëriñ bi daa bëri wax, sëriñ bi daa bëri lu muy soññee, sëriñ bi daa bëri lu muy digle. Ñoom ñaar kenn du ci am sëñ bi. Ku mujj ki rek mooy am sëñ bi, mooy nit ki xam ne mooy nit ki nite, mooy lu jar a def mu def ko, lu jot a def mu bàyyi ko. Waaye suñu mbokk yi sëti sataati Sëñ Omar yi, rek waaye nan def ne Cheikh Fallou Mbacké la mu waxoon. Anam Sëñ Fallou Mbacké waxoon, dafa jëloon ak njuréelam jaay ko jënd ko ak taalibe. Suñu waajur yi ñu toog, buñ dee xool ci ñoom, kii mooy bàyyi Cheikh Nogay, kii mooy bàyyi Mbacké, kii mooy bàyyi Xalifa, du mas a jariñu si moom. Ku xool sëñ Cheikh Nogay da ngaa war a gis moom jëmmi sëñ Ñaar Omar Dia. Ku xool sëñ Mbacke Diop Baye Fall war a gis moom jëmmi sëñ Abdou Diop. Ku xool sëñ Xalifa war a gis moom jëmmi sëñ Assane Dia. Waaye fekk ñu ngi leen di jàppe ay baay, du mas a jariñu si ñoom. Waaye rikk waay, kenn ku nekk na nga def sa baay, na nga def sa rakki baay wala sa magi baay. Waaye li ñu seetlu mooy da nga gis ñoo xam ne dañuy jàkkaarloog seeni waajur, sol mbaxana ne jóg jox ko benn loxo taxaw wala nga soli dàll. Na ni fokk suñu mbaxana, suñu dàll, sukkuraama leen, buñ amee addiyee jox ko, buñ amul addiyee wax ko wax ju neex ñu ñaanal ñu, loolu moo ñu jëriñ. Mbokk yi, ñoo ngi leen di fàttali la Serigne Saliou Diop doon wax. Serigne Saliou Diop dafa wax ne Sëñ Omar daan wax ne juruma benn ñaata doom, juruma ñetti doom, benn doom rek laa fi jur. Kon nañ xoole jëmmi doomi Sëñ Omar yooyee nii ne xoole sëti Sëñ Omar yii, nga xam ne loolu rek moo ñu jëriñ. Ginnaaw loolu ñu ngi soññee bu baax a baax ak a fàttali ñu gën a yokkaat bu baax a baax xoromay jumaa ji, mooy mbaar mii nga xam ne bu sëriñ bi joxee ndigal fi leen di jànge alxuraan, bu dee guddi ajuma fi leen di jànge xaside yi, bu dee def Kazu Rajab fi la ngay defee, bu dee def gàmmu fi la ngay defee, bu dee def Laylatul Qadr fi la ngay defee.
Daal yi ñu fi jaarale du ak yar, du ak teggin ak mbaa nu munta tax nan xam ne kat wa anna al masajidi lillah, néegi Yàlla yëpp Yàlla moo ko moom. Ku warmaal Touba war a warmaal Njóobeen, war a warmaal Daaru Salaam. Nan wóor ne yëpp Yàlla ba muy xaajalewul. Kon ngir rikk waay bu ci kenn jaarate ay dàll, ndaxte kat bërëb la boo xam ne bërëbu jaamu koy Yàlla la. Waaye yéen mbokk fédération bi, na ngeen góorgóorluwaat bu baax a baax. Ñii critiqué ne leen wóor ne critiqué wul kenn, Cheikh Omar rek leen di critiqué, ndax yéen ay soldat yi Sëñ Omar ngeen, jàmbaar yi Sëñ Omar ngeen. Waaye li ngeen di nekk jàmbaar Sëñ Omar ak soldat yi Sëñ Omar, bu leen yaakaar ne liggéey bi yéene ko moom ba kenn mënu see wax. Ni ngeen nangu xeer yi, di nangoo encaissé, waaye di nangoo jëf rek te Yàlla rek tax. Mbokk yi, li fi nekk mooy Sëñ Omar de ñun ñëpp doyloo doy nañu, waaye ñu bëri si ñun doyloowul Sëñ Omar, te ñàkk doyloo Sëñ Omar moo waral lii di xew lépp di xew. Ku mel ne Maam Abdou Diarra moom, kenn ku ne xam ne ne Sëñ Omar doy na ko sëkk. Moo tax Maam Abdou Diarra daana wax Omar mooy sama gaynde, moo ma ñor, mbër moo fi sow te du Omar xar la fi man moo rëy nga neen. Nan xam ne foofu la tegoon Sëñ Omar. Cheikh Omar amoon na benn taalibe bu ñuy wax Omar Diarra, waaye nan xam ne amoon na benn taalibe bu ñuy wax Cheikh Diop Thiédé la. Doylu Sëñ Omar moo tax mu mucc ca guerre ba mu demoon. Cheikh Diop Thiédé la jox ndigal mu dem guerre ba di sox, mu naan léegi nga del si ndax doo dee ca guerre ba xam ko teel jóobay sutul maaman tubaab maay bun xatab Bambey Rasool. Thiédé la dem guerre ba France, ne fu mu xëyee Omar ne jaar tee ci loxoom di war France, noonu bu mu joneel dus dee nañu suul. Ñun waa daayira yi, ñun ñi fi xam ne ñoo fi yor tur yi, moo xam Miftahul Xuyoob, kennal Sëñ Omar, soppay Sëñ Tuubaa, Sëñ Omar tur yooyu yëpp ñu tuddoo xamu ci leen. Sëñ Omar lan la xam? Jub kocc ci yoonu siraatal mustaqiim. Daayira ba musul munta bokk ak nu munta tudd te juboo kocc ni Sëñ Omar bëggoon, taxawoo ci yoon bi Sëñ Omar taxawoon, yàgg seen daayira mbaa Yàlla ba yëpp ne leen wóor ne boo deewee boo gis Sëñ Omar yaa ko teg sa bopp. Waxuma laa ak yawmal qiyaam akbar, waaye adduna bi ñu teew gént gis Sëñ Omar donc yomb assurtout yawmal qiyaam. Ku gisul Sëñ Omar yawmal qiyaam naa la wóor na yàgg liggéey, waaye Sëñ Omar liggéey na ba noppi. Sëriñ Omar nag am na wàccuwaay bu rëy bu rëy ci Serigne Touba, ndax ku Serigne Touba xool na ko Omar sama xarit la, Omar mbaa Yàlla na la yàgg na ko topp dem àjjana. Omar yawmal qiyaam akbar ba nga xam ne bere na la loxo ñu jéggi siraat, keroog nga xam ne bere naa loxo. Moo tax Sëñ Abdoulaye Diop toog ba benn bis Yàlla ubbil ko kiiraay yi, mu jàkkoor yawmal qiyaam akbar ñuy jéggi siraat. Keroog la Sëñ Abdou gis Sëñ Omar nekk ca kaw a kaw a kaw, mu xëy suba dajale njaboot yëpp ne leen ëllëg yawmal qiyaam akbar mi ngi ñëw, ñu àndaloon ak Serigne Touba ñëpp, kenn su gis ku mel ne Sëñ Omar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.